Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabii rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin anfasil arab wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa taqabbal li bijaahihi kulla qurab.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa keppaangoog salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bi ñu nekk te mooy muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Tey la sunu 77eelu jotaay ak juróom-ñaar ci buntu alif, di sunu 77 ci sunu salaatu, 77 ci tur yi nga xamee ne sëñ bi indi na ko ci buntu alif. Kon salaatu tey gi mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin anfasil arab wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa taqabal lii bi jaahi kulla xurab. Kon turu tey mooy Muhammadin anfasil arab. Yàlla yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy anfasil arab, mooy ki gën a gànjaru ci arab yi. Am na ñu wax ne anfasil arab ñu ngi ko jëlee ci laxad jaakum rasulun min anfusikum. Am na ñu koy jàngee min anfusikum, waaye am na ñu koy jàngee min anfasikum. Ñoo xam ne ñu koy jàngee bi fathil faay. Alxaakim génn na ci al mustadrak, jële ci Abdullahi ibnu Tawus, mu jële ci baayam, mu jële ci ibnu Abbas, mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàng laqad jaakum rasulun min anfasikum aziz yaxni min a'zamikum qadra. Kon mooy ki gën a gànjaru ci yéen. Ab yonent dikke ne leen bokk ci ki gën a gànjaru ci yéen, ki ëpp personnalité ci yéen, ki gën a ëpp personnalité ci yéen. Am na ñu wax ne kon anfasil xarab foofu la jóge. Ali ibnu Abi Talib moom itam bi muy wax laqad jaakum rasulun min anfasikum, mu ne loolu mi ngi ci jublu li yonent bi wax ne inni anfasukum nasaba wa sihra wa hasba, maa ngi ki gën a gànjaru ci yéen askan ak wàllu néeg ndey ak wàllu néeg baay ak i goro. Te it nag ci man wala ci samay baay ba ci samay maam, ñoom ñëpp la dalee ci aadama, ñoom ñëpp ci buumu sëy la lañu kiyee. Kon yonent bi mooy anfasil xarab, mooy ki gën a gànjaru ci arab yi. Su fekkee ne yonent bi mooy anfasul arab, kon ba tey mooy ki gën a gànjaru ci mbindeef yi, ndax ñoom ñoo gën ñu dul ñoom. Li tax nag mu gën mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ñëpp te nekk ci ñoom, moo tax ñu gën. Ni ko waykat bi waxee, wa kam abin xad ala bi ibnu sura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu. Léeg-léeg nga gis doom joo xam ne nii ay baayam ak ay maamam yépp ci moom la ñuy yëkkati ko. Kon yonent bi mooy ki gën a gànjaru, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy ki gën a valeur ci Arab yi, mooy ki ëpp personnalité ci arab yi. Kooku mooy Muhammadin anfasil xarab, moo gën a gànjaru, moo ëpp valeur, moo gën a riche ci arab yi, moo ci ëpp xiima. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama. Kon na nga sëlmal ci moom Muhammad mi nga xam ne mooy ki gën a gànjaru, ki gën a valeur ci arab yi. Na nga sëlmal ci ñoom, ci moom ak ñi ñam ak saxaabaam. Waaye nag ma nangul nag bépp xorab ci darajaam. Léegi nag xorab moom jamxu la, pluriel la, singulier bi mooy alxurbatu. Kon nag ma nangul kulla xorab mooy lépp loo xam ne dañ koy def ci topp Yàlla yi ak jëf ju baax ji ngir sàkkoo cee jege Yàlla. Mboolem jëf ju ma jëf ci jëf ju baax ji, jëf topp Yàlla yi te jublu ci ngir jege Yàlla rek, loolee nag ma ko nangul. Kon alxurab jamxu la, baat bi benn baat bi mooy xurba, te mooy lépp loo jëf ngir di ca sàkkoo jege Yàlla. Gépp topp Yàlla goo jëf rek ngir sàkkoo jege Yàlla rek, loolee nag ma ko nangul. Kon xurab benn baat bi mooy xurba, te mooy li ngay jëf ci jëf yu baax yi am ci yéene ju sell, nga xam ne ngërëmal Yàlla rek rek nga ciy wut, mucc ci ngistal, mucc ci dégtal. Jëf yooyu la ñuy wooyee, jëf yooyu la ñuy wooyee alxurab. Nga xam ne ñaar da cay daje, danga ko jëf ngir jëmmi suñu borom, waaye danga ko jëf mu dëppook sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax jëf ñaar yooyu ñoo tax ñu nangu ko. Te Yàlla neen innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Kon xurab mi ngi noonu, benn baat bi mooy xurba, te mooy lépp looy def ngir di ci sàkkoo jege sunu borom, loolee nag ma ko nangul ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ma nangul bépp xurba, xurb, te mooy lépp loo jëf di ci sàkkoo jege Yàlla te tiyaaba di ci am. Lépp looy jëf rek ci topp Yàlla yi te jublu ci jege Yàlla, loola ci xurab la bokk, moo gën a daal alxibaada. Lépp looy sàkkoo jege Yàlla rek ci topp Yàlla yi moom la nga xam ne day tax nga jege Yàlla. Jëf ju baax ji day tax nga jege Yàlla, moo tax ñu tuddee ko alxurba, moo tax ñu tuddee ko xurba, ndax jaam ba da ciy sàkkoo jege Yàlla. Kon lépp lu may jëf di ci sàkkoo topp Yàlla, di ci sàkkoo jege Yàlla, loolee nag ma ko nangul, loolee nag ma ko nangul. Kon gis ngeen salaatu gi mu ngi noonu, salaatu gu gànjaru la. Valeur numérique am nag moom salaatu gi mooy 3334, 3334. Baatub anfasil xarab boo ko adadee anfasil xarab mi ngi lay jox 734, waaye boo ci boolee Muhammad yi, Muhammadin anfasil xarab da lay jox 826. 826 nag boo jëlee tur Yàlla wii di wahaabu, Boo ko multiplier par 59, 59 moo la jox waliyu ak ahadu, ñaari tur yooyu boo ko boolee moo la jox 59. Kon cinq boo jëlee wahaabu multiplier ko par ci waliyu ahadu muy 59 moo la jox 826 tolloog salaatu gi. Salaatu gi nag salaatu gu am solo la. Limub ay baatam 18 la, limub ay xarafam moom salaatu gi 78 la. Kon salaatu gi comme neex mën nga ko sikkar 18 yoon. Comme neex it mën nga koy sikkar 78 fois, mënees na koo sikkar 66 fois, mënees na koo sikkar 92 fois, mënees na koo sikkar 734 tolloog anfasil xarab, mënees na koo sikkar 826 tolloog Muhammadin anfasil xarab, mënees na koo sikkar 3334. Ba tey mënees na koo sikkar 880, mënees na koo sikkar 880. 880 nag mooy wa taqabal li bi jaahi kulla. Waaw, mënees na koo sikkar, mënees na koo sikkar 906, 906 mooy wa taqabal li bi jaahi kulla xurab. Yàlla nang ma nangul ci barkeem ci barkeem mboolem topp yi. 956 laa bëggoon wax. 956 moo toll wa taqabal li bi jaahi kulla xurab. Moom itam mën nga koo sikkar salaatu googu. Bokk na ci njariñu salaatu gi mooy bépp topp Yàlla, bépp jaamu Yàlla bu nit kiy def, su paree tëjee ko salaatu gii, jaamu googu suñ borom da koy nangu bi fadlihi wa karamihi wa joodihi. Bépp topp Yàlla goo bëgg a def, bu la neexee nga jiital salaatu gi wala nga mujje ko. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin anfasil harab wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa taqabal li bi jaahi kulla xurab. 18 yoon wala 78 fois, 78, wala 92 wala 66 wala 734 wala 826 wala 956 wala 3334. Boo ko defee topp Yàlla googu wala jaamu Yàlla googu nga doon def, sun borom dana ko nangu ci tabam, ci baaxam, ci ngëneelam. Waaw, daa bokk ci salaat yi nga xam ne soo ko ubbee jëf wala nga tëjee ko jëf, sun borom da koy nangu. Masalan tey jii kuy jàng xasida wala ngay jàng alxuraan wala ngay sikkar, bu la neexee nga njëkkee xasida astaxfirullah bihi ba noppee teg ci salaatu gii. Soo noppee tëjee ko xasida sakuru rafion, waaw, tëjewaat ko salaatu gi ci li muy wax. Soo ko defee jëf jooju sun borom dan la ko nangul. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وسلم عليه وعلى آله وصحبه وارزقني بجاهه الاستقامة والإقساط.